Imam, bala maa dem si lettre bi nga xam ne génn na assemblée it, wax nañu la sa topp coowal Farba Ngom li. Yaakaar naa ni wala ñu boole koog bu Ousmane Sonko bi rek, xam naa Ñoom ñaar ko génn.
Waaw. Bismillah. Waaw, tukki ba.
Waaw, ndax tukki baat Ousmane fa mu tukki noonu nekk fa. Wax na daal ni suuf si nga xamante ni nit ñi jël nañ ko, dañ koy daal di nangu jox ko seeni borom, wala ñu nangu ko jox ko état mu xool ne ko milito wala lañ fa war a def. Li mooy loolaat, nee na rapport yi nga xamante ni mi ngi si taabal ji, bis bu rapport yi génnee da ngeen dar seen gémmiñ, te rapport yépp pare na. Am na it nag lu jot a génn, ñu siy tudd Farba Ngom, di si tudd ay milliards yu bari daal, ba ne ensemble ña nga sa sëgg pour saytu loolu yi nga xamante ni mooy malaanum kiir laay, daanaka si lañ jëm. Léegi ñaari boo si njëkkee.
Waaw, moom day xam naa ne tukki bi, jàpp naa ne tukki bu am solo la.
Waaw.
Ndax suñ digganteeg Mauritanie ñaar daf fa laxasu. Mooy ay dëkkandoo lañu.
Waaw.
Bu ñu déggoowul, saay-saay bi dina dugg suñ diggante, yàq lu bare bare bare.
Waaw, suñ digganteeg Mauritanie.
Waaw. Dem gi mu fa dem, président di fa dem, loolu dafay yokk ak miinante, akuk bëggante, akuk jegeñante ba nga xam ne ñaari réew yi dañuy mujj nekk benn.
si askan Lay ndeysaan.
Loolu moo tax tukki yu mel nii tukki yu am solo la. Yooyu doo xool sax souvent la mu fay jëlee ak yooyu, waaye nag dem gi dafay rafetal dëkkin wi benn. Ñaareel bi ca des, li tax mu di fa dem gën a amati solo mooy lan? Mooy Mauritanie dañoo séq luñ mënta séddoo. Li gën a jafe mooy pétrole ak gaz. Pétrole ak gaz, te ñoom nag wax fa dëgg Yàlla, bu ñu sàgganee tuuti dinañ ñu ko def, ndax jamono yi ñu tollee ci séddale bi, Sénégal dafa mel ni ñi ko yoroon bëgguñu dara. Mauritanie bëgg lépp. Moo tax boo gisee mu dem fa di négocier, dafa am part yu Mauritanie téye yoo xam ne wax dëgg waru ko woon a jël. Bu fekkoon ne ba ñuy séddale ñi jiite réew mi taxawal nañ Sénégal dëgg-dëgg taxaw, kon heure bii kenn du dem Mauritanie di négocier ay gaz ak pétrole. Mais xam nañ ne Mauritanie foog mu woyofal loxoom, moo am part yoo xam ne dafa war a ñëw ci ñun.
Mën a doon 50-50.
Waaw, surtout gaz bi nag. Léegi nag loolu foog nga dem, nga waxtaan ak ñoom, naxanteeg ñoom, wala leen na am na ci loo xam ne nag bon, foog ñu waxante dëgg, réew la ñu yore, lii suñu intérêt la. Même su fekkee defoon nañ ko ci erreur mu jàll, dañ ko war a rectifier. Ñoom ci seen bëgg dëkkaale gu rafet, am na yoo xam ne danañ xam ne lii du lu normal, dinañ ko nangu. Moo tax ma jàpp ne loolu dana am ay retombées yu am solo ci diggante gaz beeg pétrole bi nu séq. Ñaareel bi ci des, fii ak ñi ngi déggoo, tubaab bi ñëw bëggoon ko exploiter du ci mën a dugg. Waaye bu ñu déggoowul ci dara, day ñëw suñu diggante di ñu jéem a àtte, ba pare di ko manqué di dem.
Jën yi ñu xoolaat.
Waaw, jën yi surtout. Xam nga Mauritanie yi door nañ fi balu fetal sénégalais ba tey.
Waaw.
Parce que boobu suñu géej gi jaay nañ ko. Xale yi buñ duggee di rëbbi, duñ fa fekk jën. Ñu dem ci géeju Mauritanie, ñoom duñ ko fajee lu dul jël bal till nga daan.
Waaw.
Rey nañ ay mool ba tàyyi ci dafa dugg suñ 18 yi. Mooy dafa dugg ci géeju Mauritanie. Sëñ bi, loolu jarul rey nit, dañu waxante dëgg.
Jëru ko de.
Dugg na ci géej, jàpp leen ko. Su ngeen ko jàppee, dem leen teg ko ay sanction. Mais rey nit parce que dafa dugg ci géeju Mauritanie. Jàpp naa ne nag xëy na loolu ñàkk juboo ak ñàkk a jaxasoo genn gi la woon. Mais ñoom bu ñu demee mën nañu négocier, ñu may leen ay part ak ay période yoo xam ne danañu mën a may nappkat yi di dugg ci géeju Mauritanie gi. Loolu mën nañ ko maye. Bu ñu ko waxtaanee ñu may leen ko. At date sàngam ba date sàngam, bu ñu sañoon ngeen woyefalal ñu gaa ñi di ñëw di napp. Gaa dina am taxe. Boo duggee di napp nangam ngay fay. Waaye bàyyi leen leen ñu ñëw napp. Loolu mën nañ ko négocier.
Kon Mauritanie moo ñu ëpp jën fi mu toll nii.
Fuuf. Fi ñu toll nii mën naa wàññeeku. Parce que léegi géej gi mbooleem bateau yi ñu ko joxoon, depuis ñu ko arrêté ba léegi, tax na déggatoo coow lu bare ci géej gi.
Waaw, bëri.
Léegi géej gaa ngi am jën. Te effectivement géej dafa war di noppalu. Géej dañ ko war a may ay weer yoo xam ne dafa war a toog rek di produire ay jën. Su ko defee mool yi mën di napp.
Lii moo ñu xaajale wala lu mu demee nii? Ñaari géej yi niroo.
Waaw, lii ñaari géej yu bokkul, loolu suñu borom wane ne ko ci lu bari. Léeg-léeg sax bu rouge lay def. Mais boo seetee bii daa mel ni bleu ak vert la def. Mais fii en général dafa mel ni mooy fii pétrole beeg gaz yi nekk. Yii mooy yoonu génnukaay yi.
Waaw.
Parce que xam nga am na pétrole boo xam ne, gaz boo xam ne ci biir géej lay nekk. Foofu nag ay bateau rek nga fa mën a yóbbu. Ñu instauré leen fa ñuy liggéey, bu ñu paree génne dem seen yoon.
Génn dem seen yoon.
Mais jàpp naa ne tukki bu am solo lay doon ci diggante ñaari réew yi, te ku nekk mën nga ci gagner part yu am solo.
Mën nga fa bay yëkkati na fa ay kàddu foofa sa Mauritanie.
Waaw.
Xamal ñu ni daal buñ Sénégal bu rapport yi génnee dina am ñu dar seen gémmiñ. Te it suuf si li tàmbalee fii ba jëm Malika, danañu nangu lépp delloo ko état bi, ndax moomeelu état la.
Waaw, loolu de sëñ Assane warul bett ñu bëri, parce que Sénégal moom, wax fa dëgg Yàlla, ko waxal Yàlla xam ne mbirum suuf, njuuj njaaj gi da cee yàgg. Gis nga li ci ne ci ay victimes, kenn mën la koo wax. Wax fa dëgg Yàlla moom kay, ñun benn problème lañ amoon mooy degré bi. Degré njuuj njaaj gi fan la toll.
Degré njuuj njaaj.
Waaw, degré bi fan la toll. Mais nag xamoon nañ ne suuf si moom ni ñu koy defee nii ci Ndakaaru dañ koy saax-saaxee. Man daan na ma bokk ci li may gën a yéem. Suuf dafa jafe Dakar, mais bu ne gajjige lay na rek, footballeur yi ñëw nañu, ñu ne jox nañ leen nangami terrain ci Dakar.
Waaw, liñ leen gaaw a may de, Macky Sall di ngañ lay na mu may football.
Loolu yomb na torop. Te yow ñi ngi koy may ay millionnaire lañu. Ñenn ñi sax ay milliardaire lañu. Ñooñu amuñu problème mu terrain, ñooñu amuñu problème mu jënd kër. Te am na ñu am problème mu kër, c'est-à-dire boo waxee dañ naan la waaw, bon, yelloon nañ ko parce que ñoo fi indi Coupe d'Afrique. Sëriñ bi, nga jox leen leneen lu leen jafe, lu bokkul ak suuf jafewu leen. Sëñ bi, xam nga ne Sadio Mané jënd terrain 1 milliard du problème am. Sadio Mané loo ciy may ay terrain wu 100 mètres carrés?
Ko xam ne ma nga defar ab dëkkam.
Mu teg ko fa des années presque du ko toppatoo.
Déedéet.
Ñu fexe terrain yooyu dellu ca seeni boroom yin ko foqatee, muy waa Ndakaaru, wala sax mu dellu ci néew ji doole yoo xam ne bëggoon nañu jënd terrain mu jafe ci ñoom. Te ñoom joueurs yi lañ leen di dàmp ci xaalis, ñu fay leen ko, ñoom ñu dem jënd terrain, ñoom ñu bañ leen koo may. Mais nga jox leen xaalis.
Waaw oui.
Parce que am na ñu bëgg a dëkk ci suuf si te amuñu, te ñoom am nañu ay kër. Man jàpp ma ne am na footballeur u Sénégal yi ma gis ñuy may ay terrain, jàpp ma ne am na ci ko amul terrain.
Waaw oui.
Te duñ la ko may benn yoon. 2020 dañ la koy may, 2022 boo amaatee ñu mayaat la ko, 2024 ñu mayaat la ko, chaque fois boo jëlee coupe ñu may la ko. Mais li ñuy maye ci ay terrain dafa bari.
Dafa bëri de.
Moo tax ma jàpp ne suuf soosu lijjanti ko, non, farata pire la, Assane.
Farata
te loolu dafa bokk ci li tax ñu fal leen waaw.
Am na solo. Jub jubal jubbanti la ñu wax ci biir loolu it, ñi nga xamante ni ñoom lañ dénk wàllum yoon. Am na décret bu ñu génne daal ni dañoo gis lu toll ci ay 28 milliards. Muy ak 128 milliards boog.
128.
Te it ñu wax daal am na ñu siy tuumaal Farba. Farba nag génn na, weddi na. Waa Agnam it nee nañu daal nañu bàyyi seen doom tout tranquillement, ndax Farba liggéey na foofu. Ndax rajo ba demoon na fa def fa reportage. Nee nañ daal sàkku nañ si ensemble képp koo xam ne soxla nañ la nga dindi sa mbalaanum kiir laay. Bokk na si Farba ñu dindi ndax ñu mën la woolu pour lijjanti say mbir.
Waaw, man de li may d'accord mooy kun ci woon nañ muri sa mbalaan nga dem wuy ci. Ah, képp de rek mooy dëgg, rahmukallah. Kun ci woon nañ muri sa mbalaan. Ah Assane, 128 milliards, Assane, loolu du xaalis bu ndaw de. Te man jàpp naa ne loolu sax ci li gën a tuuti lay bokk. Lii waaw, non, pour man lii galandiku la, sëñ bi Assane, xaalis Da nga fàtte Covid bi, 1000 milliards lañ doon wax ci Covid bi de.
128 milliards. Waaw.
1000 milliards, fii ay 128 la ñuy wax, des na. C'est-à-dire li ma d'accord mooy kun ci woo nañu muri sa mbalaan ci lu gaaw. Ñaar moo mën a nekk.
Si bu gaaw.
Waaw, nga dem taxaw lay, boo deful nga ne defuma, indi say argument ñu xam ne defoo, nga dem sa yoon, ñu delloo la sa mbalaanu kii laay, nga demaat sa yoon. Soo defee ñu foqati li nga defoon, bàyyi la nga dem sa yoon. Affaire bi c'est très simple. Waaye nag bàyyee ko nii nii nii, kenn du ci wax dara. Non, pour man loolu kay su boobaa ñun jaratul sax ñuy voter, su boobaa jaratu ko. Mooy ku toog defal lu la neex, boo paree nga dem. Non Assane, ku ñu fal di la fay, jox la oto, jox la kër, jox la carburant, jox la crédit, jox la xola, maanaam yow lépp looy soxla ci sa dund dañ la koy jox. Assane, Assane nag, Assane, nga muñ li ñëpp bokk nañu waxante dëgg.
Mais ku demee ni Farba, ñu ne fa mu dëkk Agnam, hôpital boo demee da ngay boo duggee Agnam rek da nga naan dugg naa capitalu Ndakaaru. Ndax liggéey ba mu fa liggéey, moo xam forage ya, hôpital ya, école ya, gendarmerie ya, nanga yëpp da koo defar ba mu rafet, maanaam dafa rafet.
Waaw, dëgg la.
Léegi foofu bu ne woon, bu fekkoon ne man du am sax ñaanaluñ ko ko, bu Yàlla dogaloon ñu topp tànk bi ba mu doon ab tànkam, ñu ne ko nii, ni ko ana xaalis bi, mu ne foofa laa ko defaree nag, loolu xanaa mucc na de wala?
Déedéet, du tax mu mucc.
Ah.
Est-ce que moo ko fa war a def?
Foofu noonu mooy maire ba moo ko liggéey, moo liggéey dëkk ba de.
Déet, mais lan nga ko war a defee? Yemal ci budget maire bi. Xam nu mel? Ma ñëw sàcc sa xaalis, jëndal la terrain, dem tabax ko sama wet, defar ba mu jekk, ne Assane laa ko defaral. Day yow Assane jox ko xaalisam, yow sa xaalis naa la ko bàyyee nga defar ci loo bëgg. Mais alal ji ñépp bokk, même boo ko jëloon tabax ci hôpital yi gën a bakkane te waroo tabax hôpital, dañ laa war a topp yow.
Naa war a topp.
Boo ko jëloon tabax ci tali yi gën a baax te waroo tabax tali, dañ laa war a topp. Parce que dëgg la, tabax nga tali yu baax, waaye bunt bi bu ubbeekoo, man mën naa koo jël ëllëg te du ma tabax tali, ma tabax leneen.
Ku nekk na yem fi mu war a yem.
Yem fi mu war a
Maire na yem ci capacité maire am di def la maire war a def. Député na yem fa mu war a yem. Ministre yem fa mu war a yem. Mais ku jekku alalu réew mi def ci lu la neex, bu ñu waxee nga ne fii laa ko dugal, te yow amoo prérogative def loolu, pour man loolu mën nañ cee topp nit. Loolu nag mën naa nekk faute. Bu ñu seetee gis ne lañ wax ne moom la jël, ñu gis ne lam investir toll na ko, ñu ne bismillah, heureusement sàccul, waaye defaat na ko fii, waaye waru ko faa def. Loolu faute lay doon.
Moom moo ko war a def.
Waaw, su boobaa mën nañ la Voilà, te sax xëy na moom la ñu jël exemple, mais mën na gën a yaatu ci man jàpp naa mbalaan Kiirlaay yu bëri lay dañ de.
Te xaalis boobu mu génn wurta aw si moom. Ëpp na ko. Sànq nii kay maa ngi déggaat ñeneen rek ñu bari sax. Sànq nii kay déggaat
En tout cas mbalaan yu bëri dana mureeku. Nañu waxante dëgg, am na ñoo xam ne li ñu mënoon bi ñu ne ci nguur gi nii nii mënatuñ. Lan moo tax mënatuñ ko? Xanaa du woon seen xaalis.
Mais si beneen côté benn ñu naan Farba na xelam dal. Ndax gouvernement bi amul dara luñ ko si mas a dénk.
Waaw, mais loolu du ci dara.
Kon Nu mu mën a def ba yor fa xaalis bu toll noonu, ay milliards yu toll noonu, te yow dénkuñu ne dara benn poste, nga mën a yor milliards yu toll noonu?
Tahibou Ndiaye musuñ ko woon a dénk benn poste ci nguur gi, te topp nañ ko ba nangu ci moom ay milliards. Ah, Tahibou Ndiaye musul nekk ministre, musul nekk député, musul nekk dara ci nguuru Ablaye Wade. Te montant bokk na ci ñun topp ba nangu ci moom xaalis bu bëri.
Mais yooyu est-ce que da ngaa mën a lijjanti rek?
C'est-à-dire Waaw, lijjanti boobu nag mooy wax ji nag.
Lijjanti ba ñu ko si loi bi terewu ko di.
Ah kay, lijjanti xaalis kenn du ko lijjanti, dañ koy liggéey. Xaalis bi ñu ko dalee lijjanti la am problème. Kenn du ko liggéey, kenn du ko lijjanti, dañ ko war a liggéey. Bañ dalee lijjanti xaalis la problème yi am. Mooy man du ma député, du ma maire, du ma ministre, du ma dara, mais maa ngi doxantoo ay milliards. Ñu ko tëdd wala simple député la, simple maire la. Sama salaire ci maire matul 1 million ou bien 1 million 200 la. Député sax ëpp salaire maire yaakaar naa. Yow bu ñu boolee salaire yi nga am ci député ak maire, munoo am 5 millions. Assane, ngay doxantoo milliards, mais Karim Wade lañ leen ko toppee woon lu dul dañ ne ko yow dañoo gis ne am-am bi nga am dafa bëri ba ëpp. Man jàpp naa ne képp ku ñu dénk dara ci réew mi, buñ gisee ne lañ la dénk yaa ngay financer lu ko ëpp, yaa ngay investir lu ëpp loolu, war nañ la laaj li ci ëpp foo ko jëlee. Suñ la dénkul dara waaye am nga relation ak ñoom, duñ la topp de, waaye nañ topp xaalisu nguur gi di ko wër. Suñ ko wëree ba mu dugg sa kër nag, danañ ne la kaay, ñun dafa am xaalis bu ñu doon topp, mais xaalis bi dañ ko topp muy dox di dox di dox bañ gis ne dugg na sa biir kër, yow lu la ci jotale? Nga ne ah, man de diw moo ma jox, wala man kat diw moo ma jaay, wala diw moo ma nangam. Su boobaa nag ñu ne la waaw, kii lim la jaay jaaduwul, kaay dem.
Daa mel ne Saaro na wax Farba, nee na Farba da ne woon Saa Njo kii Sonko na bàyyi sama alal ji mu teg bët.
Waaw.
Saa Njóogu ni ko Sonko tegut sa Tegut alal ji bët, daa xool day def alal ji fu mu ubbi rek gis sa loxo, day def alal ji su mu ubbi si alal ji rek gis la, waaye.
Alal ji bët. Waaw, Farba nag dafa xejjoon de. Ah, en tout cas Yàlla rek a xam. Waaye nag Xejjoon na lool.
Ndaanaan la. Ndaanaan la, ndaanaan la.
Xejjoon na lool ndeysaan, mais xam naa ne day man jàpp naa ne mbalaan yu bëri dana muree ko ah.
Dana muree ko.
Du nekk benn nit de. Buñ bëggee leeral kay, lu bare danañ ko muri, te jàpp naa ne leeral gi farata la.
Am na solo.
Ku def ñu nangu, ku deful ñu bàyyi la nga dem. Buñ ci rax daraay politique, man daal loolu rek laay ñaan. Buñ ci rax daraay fayantoo, daraay politique, nañ la enquête mu leer.
Gars yi de ginnaaw ñu
Soo deful dara nañ la bàyyi nga dem.
Macky Sall heure bi fekkoon na mu tëj gaa yi ba pare, ñii dañoo yéex de, ñii ba léegi wane guñ kenn.
Non, man nag jàpp naa ne ñii moom ñi leen fal bokk ñoo ñoom gis-gis.
Ay neuf mois, ah.
Wallahi bari na ñu leen voteel ñoo xam ne jàppoon nañ ne balaa heure bii mboolem lu bokkoon ci Macky Sall mi ngi ci kaso bi tey.
Man kay yaakaar naa ne kenn waxatu ko. Waaw, te ba léegi
Mais mbir mi dafa yéex trop, léegi mu pare, léegi mu pare, léegi vraiment dafa yéex daal.
Waaw, Sonko loolu la waxaat.
Waaw, yéex na, non, yéex.
pare Bu génnee.
Waaw, yéex na trop nag.
Ah, li jot na sëkk pour mu génn.
Xaw ma nag dañoo bëgg mu gën a leer. Xaw ma, mais yéex na trop. C'est-à-dire mbir mi dafa war a leer daal, ñu xam def am na wala amul. Lii mooy problème bi.
Mu daal di leer.
Mais yéex na quand même.
Yéex na quand même. Imaam, ñu ngi lay gërëm.
Ñu ngi lay gërëm sëñ Assane, di la jaajëfal, di jaajëfal mbokku téléspectateurs yi. Sànq bi may door nuyu ma sax ñoom Cheikhouna, nuyu ma ñoom Serigne Fallou Gumbala mi ne ci xarale gi, nuyu ma Alaaji Sa Ndiogu ak Chouaïbou Diop, nuyu waale téléspectateurs yépp, waaye nuyu la, jaajëfal la. Macha Allah, jërëjëf.
Jërëjëf imaam Ababacar Sylla, ñu ngi koy gërëm bu baax. Mu nga dëkk foofa sa Malika, yor fa daaraam di jàng ak di jàngale. Ñu ngi koy gërëm te di ko ñaanal mu yàgg fi lool te wér si taxawaay bi nga xamante ni amee na ko si réew mi. Xam naa beneen yoon dinañ ñëw si Fecckat yi Wally Seck yooyee.
Incha Allah. Waaw.
Ndax Waaw, ndax bee kat da ngaa waxoon ca Ka meloon ni lu sumeeku far fecckat yi ñëw raw ko.
Nañ ko def bii di ñëw. Loolu dëgg la. Man après lañ ma ko wax.
Waaw, boo si waxut Voilà, boo si waxut mën naa am ñu yaakaar ne da nga am koo si féetal, te yow moom diine ji moom amoo si Voilà.
yéen xanaa gi ma ne ko kuy kooku. Dama ko dul xool sax. Wallaay dama leen Naa ko.
bi maa ko fàtte yónnee. Waaye man nee naa leen jaxaran gis naa leen. Dinaa la ñuy def sëñ bi mu xool ko, bu ko defee buy di ñëw ma laaj ko lii fecckat yi def lan moo si sa xalaat. Incha Allah.
Léegi Xoolal ma ko rek, dégg nga.
Ma xool ko. Waaw, baax na. Wala sëñ Fallou Goumbala dina ko instruire su boobaa. Ñu ngi koy sant di ko gërëm moom sëriñ Fallou Goumbala ak sëriñ Cheikhouna, di leen wax ba talaata incha allahu rabbi ak beneen numéro.
Ci ngeen bokk dikkati na de.
Ndax Oustaz Alioune Sall ci émission bi la bokk?
Waaw, ci laa bokk incha Allah. Maa ngi bokk ci émission ci ngeen bokk, màggaa yi bokk di déglu ak sunu mbokk Iran Ndaw.
Émission bi mi ngi tudd ci ngeen bokk. Kon ci nga bokk, Abdou Ndiaye?
Man ci laa bokk sax, ndax dañ ma cee bokkaale.
Man la Alpha Camara, rajo Dunia RDV, ànd ak yéen ci seen émission bi di ci ngeen bokk. Nuy woo sunuy bokk ak seeni bokk, nun ñëpp nu ànd te ñëw bokk.
Man la Mamadou Lamine Bara Dieng bu Wal Fajri, maa ngi déglu émission ci ngeen bokk, ci laa bokk.
Man Babacar Sylla, borom islam wal xaya, maa ngi déglu ci ngeen bokk ànd ak Chouaïbou Diop.
Man Boubacar Diallo, soppey sëñ Souhaïbou Diop. Sëñ Souhaïbou, sopp naa la lool, naw naa sa dal ak sa tey ak sa liggéey. DJ Boubs, ci laa bokk.
Bokk yi, émission ci ngeen bokk, man Fallou Cissé ci laa bokk. Ndeke yoo comme neex nga bokk.